Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak mbir mu doy waar wa xew foofee nekk Sinthiou Diaobé 2. Gannaaw nag moom imam bi di wékki turu Ibrahima Sy, biñ ko téye woon bàyyi ko ci loxo yoon, daal nañ koy àtte ba daan ko 3 atu kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd. Liñ koy toppee rek moom moo di mbirum escroquerie ci commerçant bi nga xamante ni nag mi ngi wékki turu Amadou Ndaw. Imam bii di wékki turu Ibrahima Sy nag daal moom 15 million la daal di jël ci commerçant boobee ne li leen boole woon nag moom moo di mbirum ñaan. Ñu ngi xamle woon sax foofee ne ci benn marché luma bu ñu naan Kothiary. Foofu nag la commerçant bi sax daal di tiis la nga xamante ni moo di ay tawatam imam bi. Noonu nag sax la ko imam bi waxee nag mën naa laa faj, mën naa génnee lépp lu nekk ca biir. Noonu nag lañ commencé ñoom ñaar di jëflante nag ba ay butéel yu nga xamante ni nag moom commerçant bi ni nañ sangoo na ko. Loolu nag moo ko yóbbee mu daal tagali ko sagom ba lépp lu mu yor ci xaalis jox na ko ko. Gën gaa gàtt rek daal moom commerçant bi neen jaay na lu ëpp 183 ci ay xar, lépp daal tolloon ci 6 million. Loolu ñu ko jox imam bi. Tegu ci itam yeneen i millions yu nga xamante ni nag moom commerçant bi daf ko doon dagg-daggee di ko jox ka nga xamante ni moom moo di imam boobee ne. Loolu nag moo andi sax mbir mi nag daal di àgg ci loxo yoon ba moom imam bi sax yoon daal di koy reconnaître coupable, daal di koy daan 3 atu kaso. Waaye itam sax fas yéene rek delloo la nga xamante nag moom moo di xaalis boobee ne mu daal di jël ci commerçant boobee ne. Dañuy itam rek daal di wax ci beneen mbir bu nga xamante ni moo di accident bi am foofee ne diggante Louga jëm fële nga xamante ni nag moom moo di Ndar. Ab accident moo fa am démb ci talaata ji. Looloo sax nag moom moo waral caporal chef bi di wuyoo ki turu Moustapha Mané, moom nag nekk service ci 22e bataillon général, moom nag moom moo daal di génn àdduna ci l'accident boobee ne. Nee nag moom sax daanaka daal accident bi li ko andi rek moom moo di benn auto particulier Mitsubishi moom moo daal di dugganteeg ak la nga xamante ne nag moom moo di moto Jakarta. Lu ci mënti am daal, nee nag la nga xamante ne nag moom moo di accident bi nag tax na sax ba itam nag ñi di kilifa yi dëkk ci gox bi daal di sàkku rek ñu gën leen dimbali ci ni ñuy ñaŋalee la nga xamante ni moom moo dem beeg dikk bi, ndax saa su nekk rek dafay am ay accident yu mel noonu. Moom mi génn àdduna nag sax nee nañ néewam yóbbu nañ ko ci l'hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye bu Louga. Sapeur pompier ñëw daal di yóbbu, ibbi nañ ci sax ab l'enquête ngir xool ana lan moo causé accident boobee ne. Moom député bi di Guy Marius Sagna itam nag démb daal dinay bind ab bataaxal daal di koy yóbbante waa consul bu France bu nekk fii Sénégal nag, ñoom la ko daal di yóbbante. Lim ci xam ne rek moom moo daal depuis février atum 2024 benn Sénégalais daal dinay déposé ab demande bu visa pour daal fexe daal ba am la nga xamante ni nag moom moo di réunification familiale. Bind numéro mag lépp nag, waaye loolee boobu bële daal nee nañ jotuñu ci benn retour. Loolu nag moo sax moom mi nga xamante ne nag moom moo di parlementaire boobee daal neen nag jot na sëkk nag ñoo xam bu baax a baax ana yenn anam la ñuy daal di débloqué, la ñuy daal di bloqué yenn ci ay maanaam demande de visa. Waaye itam sax nag loolee itam nag tegul benn yoon ci yoon. Te itam sax ñoo ngi nag yenn saa dañuy daal di bind sax la nga xamante ni moom moo di ab bataaxal boole ci xaalis, waaye dañu gis nag benn yoon la nga xamante ni nag moom moo di suivi bi. Loolu itam sax moo nag sénégalais yu bëree bëri nag daal di dem sax bay tontu ci mbir moom daal jàpp ni que am na ay itam consulat yu bëri yi nga xamante nag ñoo ngi fi diwaan Sénégal, ay étudiants ak ay liggéeykat yu bëree bëri daal nañuy lekk seen xaalis, ndax nag ñoo ngi dañuy déposer seen ay demande de visa, waaye nag du mujj fenn. Li ci gën a garaaw sax itam nag moom moo di ñooñee kenn du leen delloo sax la nga xamante ni moom moo di seen frais yi nga xamante ni déposé nañ ko ci demande yooyee ne. Ñu wax itam ci beneen jéye bi nga xamante ni am na ba ki démb ci ngoon di lundi bi weesu waxtu 19h45 nag ab mine d'or moo daal di daanu foofee ne ca Diabougou, nekk nag ca département bu Bakel. Loolu nag sax moom moo poussé ka nga xamante nag moom moo di Jean-Marie Togola di ab orpailleur daal di génn àdduna. Moom nag mu ngi bawoo woon foofee ne ca diwaanu Mali. Neen daal moom moomee daal daal dinay ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Lu ci mënti am nag ña nga xamante ne sax ñoom ñoo di waa brigade gendarmerie bi ñu yëgee mbir mi daan nañu ñëw def ci lan moo andi jéye boobee ne ba mu daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am nag moom néewam daal neen delloo nañ ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam, waaye procureur daal dinay digal pour ñu ibbi ci ab l'enquête ngir xool ana lan moo waral dëgg-dëgg mbir yooyee ne. Ci fàttali nag bëri na ay zone yoo xamante ne sax ñu ngi ci boor boobee ne daal nee nañu am na ñu fay liggéey te amuñu benn ndigal ci domaine boobee ne. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam ci mbiru ka nga xamante ne nag moom moo di Assane Diouf di ab activiste. Moom nag gannaaw sax biñ ko placé sous mandat de dépôt, njiital Taxawu Sénégal bii di Khalifa Sall moom itam daal dina ci àddu.
Ne wax nag démb daal moom mii di Assane Diouf moom moo nekkoon ci premier rang yi ngir défendre la nga xamante ne nag moom moo di démocratie ak liberté fii ci diwaanu Sénégal, rawatina sax nekkoon nag ci wetu ña nga xamante ne tey jii ñoom ñoo fi jiite. Moom mii di Khalifa Sall daal li mu jàpp rek moom moo daal jamono bi daal ay arrestation arbitraire rek la ñu daal di nemmeeku. Waral nag moom mu jàpp ni rek daal jot na sëkk ñu daal di koy bàyyi mu dellu ci ay mbokkam, moom mi di Assane Diouf, ndax nag démb lépp loo xamante ne nag mu ngi ko doon itam xeex, ñi fi nekk tey jii nekkoon démb ay opposant ñu ngi ko doon jàppale bu baax a baax ci la nga xamante ni moom moo di ay idée. Dañuy àddu itam ci beneen mbir, wax itam nag ci collectif cartographe Free Sénégal. Ñoom nag daal dinañuy dévoiler benn rapport bu nga xamante ni daal dafay daal di itam àddu ci itam faatu bakkan yu nga xamante ni amoon na fi ci manifestation yi fi amoon diggante atum 2021 jëm atum 2024. Ñoom daal ci seen conclusion ci rapport bi nga xam ne nag def nañ ko daal, neen daal 65 nit daal nañuy ñàkk seen bakkan. Neen daal 51 yëpp daal neen ñooñee bal moo leen daal di rey, maanaam daal 100 boo jël 81 yëpp daal nee nañ nag bal moo leen daal di rey. Nag itam sax dem ba naan am na itam ñaari raison yu nga xamante ne nag ñoom ñoo gën a fësle ci faatu bakkan yooyee ne di Dakar am 40 nit yu ñàkk seen bakkan, ak itam sax Ziguinchor am ci 19 nit. Neen daal ki ci gën a maanaam daal neen daal bu ñu doon xoolee moyen âge bi daal toll na ci 25 at. Lu ci mënti am nag neen daal ña nga xamante ne nag ñoo ñàkk seen bakkan, seen at dem na ci 14 at jëm 53. Loolu nag moo waral sax ñoom ñi daal nee nañ nag jot na sëkk nag gannaaw rapport yi nga xamante ne nag am nañ ko, ñu daal di ibbi ab l'enquête ngir xool bu baax a baax ana ñan ñoo def ñaawteef yi nii. Loolu nag moo war itam sax ñoom moom mii di Mame Makhtar Gueye Jamra daal di jiite nag ONG Jamra, moom itam daal na ci àddu. Nee na sax bal yooyee nga xamante ne nag moom moo daal di faat ñi fi génn àdduna nag, nee na nag bal yooyee ne waa gendarmerie moomuñu ko. Loolee itam nag moo waral daal moom Mame Makhtar Gueye Jamra nag jàpp ni sax itam nag jot na sëkk ñii bi ab l'enquête ñu xool daal ana ñan ñoo yoroon arme yooyee ne ñu daal di faatee ñi fi daal di génn àdduna. Lu ci mënti am nag loolee itam nag daal di dolleeku rek ci itam la nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie bu ñu waxoon dañ koy daal di ubbiwaat, ndax nag ci fàttali député bii di Thierno Alassane Sall moom itam nag déposé woon na sax ab proposition de loi ngir daal ñu ibbi jàngataat la nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie bi. Waaye nag moom sax proposition boobee ne dañ ko daal di rejeté woon ak Amadou Ba bi nga xamante ni nag moom moo bokk Pastef sax, moom itam daal nee nañu la nga xamante ni loolu la déposé muy ibbi benn ci ay pàcc yu nga xamante nag dina fësal la nga xamante ni nag moom moo di ñaawteef yi. Dañ cee war a ibbi ay gëstu ngir xool ana ñan ñoo ko daal di amal ba ñu bëri ci sénégalais yi daal di ci ñàkk seen bakkan, ñii itam daal di fay jaaree daal di ñàkk la nga xamante ni moom moo di seen xëy. Dañ koy tëjee itam rek ci mbirum rapport Cour des comptes ma nag daanaka sax dafa épinglé woon député bii di Farba Ngom, ba sax moom itam jamono bi mu ngi ci kaso bi. Waaye nag du moom dong, ndax itam sax loolee nag moo waral itam sax ki nga xamante ni moo di inspectrice bu trésor di Tabaski Ngom, moom itam caabi daf ko féetee gannaaw ab diir. Ñu doon ci nag kii di Moustapha Diop di député maire bu Louga, moom itam daal bu ñu moytu nag fan yi la nga xamante ne nag moo dal Farba Ngom dina ko dal, ndax nag ñu ngi ruumanaat ci mbirum fexe daal ba dindi lii di malaanub kiir laayam ngir mu mën a dem wuyu ji ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa yoon, ngir mu daal di tontu nag ci 700 millions yi nga xamante ne nag jàpp nañ ko nag loolee daf cee daal di takkee. War a nag moom daal bu ñu moytu nag fan yi dina dem wuyu ji comme ni ko ay naataangoom defee. Ci fàttali nag dossier boobee sax nee nañ nag moom Moustapha Diop déglu nañ ku ci mel ni chauffeur am ak yeneen jege ñaareem yi nga xamante ne daal ñoom itam déglu woon nañ leen ba ñu bàyyi lañu daal di dellu seen kër. Lu ci mënti am daan nag moom itam fii ak ay fan yu jëm daal bu ñu moytuwul dina jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor dossier boobee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yi nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaar yi. Am mbégte kontante nees tut ñu dikk ak yéen ci seen fait divers du jour. Ay seen mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour dañ koy dikkee ak itam coowal kidnapping bi nga xamante ne nag dégg nañ ko démb wala barki démb foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, benn waay bu bëggoon yóbbu ab xale kidnappé ko. Kooku nag daanaka sax mu ngi nañ koy identifier, waaye nag ka nga xamante ni sax moom moo fekkee mbir mi sax dem bay jàppanteeg ak waa ji. Ni mbir yi demee du début à la fin dikkaat na ci ak suñu naataango yi. Dañ leen di bàyyi ngeen déglu ay kàddoom, mbokk yi.
Affaire bi nu mu demee ay démb 13h14, 13h30 la affaire bi xew. Mu xewee nañu mu xawuñu mu xamuñu lan moo xew si mbedd bi. Lu ñu fekk si biir place bi rek la ñu xam.
Xale bi daw na, dugg na, tiit na, waaye ñu bàyyi ñu attention si xale bi lu muy daw. Yàggul, waa ji dugg, mu ne na xale bi génn topp ko. Ma ne ko xale bi na génne. Xale bi dem ba si bëgg a génne, mu hésité waat dugaat. Ma woo xale bi, ma ne ko lan la? Mu ne ko ñii dañoo yor oto depuis fee ne ñu may topp, naa yéeg si oto bi. Ñëw naa ba ci pharmacie bi na, waa bi yor na moto, kof na ma, ma fente, mu teg moto bi daw dàkk ji ma. Bu ñëwee na mu yor, mu sol ay masqueam ak léppam. Ma ne ko lii na da ngay dindi lii ñu mun a wax ak yow. Bi ma nee da ngay dindi lii ñu mun a wax ak yow rek, mu dóor ma kurpeñ si bakkan bi. Bi ma dóoree kurpeñ, mënatuma maîtriser sama bopp, man ak samay xale ñu song ko. Koñ bi ñëw, waaye ñu ci bari na xamuñu nan la demee. Ñëw di ñu téye parce que boobu nàcc naa, ma ne ko fal force moom il faut que mu nàcc. Ñu toppante noonu, toppante, oto bi ñëw raam. Bu muy raam, xale baa ngi ne ma ne oto bi la ñu waxoon pour bu yéeg. Oto bi dem ba feenee taxaw. Bu mu taxawee ba ma xam ne waa ji cóol na, ñu jàpp nañ ko, indi nañ ko fii, mu accéléré dem yoonam. Buñ ko jàppee fii na mujj bi da doon mel ni kuy dof doflu te doful. Buñ ko yóbbee police, police génne ay kayitam, gis nañ carte militaire ci moom, booba carte gendarme.
Carte militaire lañu gis ci moom.
Militaire ci moom, ñu ne ko waaw, carte bi mu ngi nekk en jour. Da koo defar mu nekk faux wala da koo defar boo xam ne ba léegi mu ngi ci. Waaye nangul wax. Ñum bañ fay jóge ay 20 heures, 19 heures, ba police woowaat nañ, demaat ay 22 heures, nanguwul wax. Tey nag police ñëw nañ fi, jël nañ suñuy vidéo, xool caméra yi, jël lépp def ko seen clé yóbbaale. Léegi lu ñuy ñaan mooy nguur moom na def lu mu war a def, parce que man moom rëccale naa, waaye taw bu xale bi demoon dinaa dégg lu ne ay dama sacrifice xale bi. Ñu bari ñu ngi leen di tuumal, fekk xamuñu nu mu demee. Na nguur def liggéeyam, dimbaliñ ci. Te oto yi ñu tent ñoo ci gën a garaaw. Ford la, 4x4 Ford bu ñuul, ñu def ko tent bu ñuul, mu teg ko tent bu ñuul. Ñoom ñoo nekkoon si oto bi, si xale bi lu mu jot a wax.
Combien de personnes ñoo si nekk?
Nee na ñaar lañu, ñaari jigéen ñoo fi nekkoon ak.
Ay jigéen lañ.
Ay jigéen lañu, waaye ku góor ki moo yor moto bi, bugg a insister, bu bëgg a yóbbu xale bi rek.
Oto la.
Topp feene fale fu ñu dëkk, suñu kër gi fele, waaye action bi fii la xewee. Xam naa ne waa ji si boppam leeru ko ne xale bi fii si bitig bi la dëkk. Bu ko leeroon du dugg, te bu ko fekkoon tamit, bu duggutoon tamit si bitig bi fii, feneen fu xale bi duggoon, bu ko buggee yóbbu da koy yóbbu, parce que yor na carte militaire. Bu génnoon tey mu ne la xale bi da koo tooñ wala mu ne c'est la militaire, nooy def? Da nga koy jox xale bi rek. Moom xamul ne xale bi si famille bi la bokk. Boobu bitig bi dafa fees ay nit. Ay côté bi heure bi ngeen fi ñëwee fii sànq fekk fi nit ñi rek. Bu mu ñëwee tiit na, ñëw na toog. Waa ji ñëw, mu ne ma ana xale bu fi dugg? Ñu ne ko moo ngi nii. Mu ne ko na génn. Ma ne ko booy bi génn. Mu ne ko da ngay ñëw topp ma. Booy bi ñëw na ba teg ko nii loxo, mu fépp delluwaat.
Si biir loolu, si biir.
Si biir bitig bi la. Mu ne ko non, xale bi daf may topp. Ma ne ko léegi balaa mu lay topp da ngay dindi sa camouflé bi, ñu xam ne yow yaa.
Dafa camouflé.
Waaw, ma ne ko da ngay dindi loolu, ñoo xam ne ku ñuy bàyyi xale bi. Fu ma koy wax rek mu dóor ma. Noonu la affaire bi demee. Ñu dem ak moom na Yàlla suturaal ma, ma am ay samay xale ak samay andi jàmm ñu fi nekkoon. Kenn ki dafa doon jaay bagage sax, ñoom yëpp ñoo ma ci dimbali. Parce que pour moom bu ma dóoree, su ma ñàkkee contrôle rek day yóbbu xale bi. Loolu la jubli woon. Far na mu dóor ma. Kon ka Yàlla gis na ne day tooñ, dimbale ma, ñu mun koo téye. Moom lépp pour mu jubli pour dóor ma rek mun a récupérer xale bi. Loolu la. Parce que ku la dóor si bakkan, coowoo, defoo dara, mu jëw rek dóor la si bakkan kurpeñ, kooku mu am na lu mu nar. Man su ma ko gisee dinaa ko xàmmee kay. Dinaa ko xàmmee te photo naa ko, mu ngi sama téléphone. Waaw. Waa ji mu ngi sama téléphone, photo naa ko. Bu ma demee ba ñu dugal ñu fee, si laa ko photo. Parce que dama noonu ñoom buñ ko bàyyee, tay la naa ko sama.
Ñan ñoo ko jàpp?
Ñoom, ñun bu ñu ko jàppee fi, ñoom ñoo ko fi teral. Man ak samay, waaw, non, man ak ñii, après ASP bi ñëw jàpp ko ci naxtaan ak moom ba dugal ko feenee. Mu bàyyi fii moto bi, ASP tamit ñoo jëloon moto bi dugal ko feenee. Bi ma demee foofu noonu si laa ko photo, ma ne ko buñ koy bàyyi ñoom te autorité ñëwul, ma tayle ko sama bakkan. Parce que dafa ñëw ba sama biir bi di dóor ma. Waaw. Bëggoon yóbbu sama doom. Ma ne ko na boobu moom dama koy may bakkan bi booba. Alors noonu la demee. Yóbbu nañ ko police. Police dem naa fa, ñu ne ma naa ñëw ba ndogu. Bi ma ndogoo, ñu woote waat ma foofu, ma delluwaat foofu. Bi ma fa delloo, laaj nañ ma, enquête nañ ma nu mu demee, ñu bind ma signé, mu signé. Tey suba ñoo ma woo, ñu ne ma mun nañ am vidéo si caméra bi. Ma ne ko waaw, ñëw nañu.
Def nañ vidéo yi si caméra yi, jox nañ leen si clé bi, yóbbu nañ ko. Ba boobu léegi nag police woowaatu man it dew ma fu ma foofu, waaw.
Léegi ndax jàpp nga ne yoon na def?
Ah, loolu laa bëgg ñu def yu ko bu ñu ko deful, bu ñu deful seen liggéey, dinañ dalaat keneen ku dul man, parce que nañ def liggéeyam ba xam kii mbaa ko soo commencé wala koo yàgg a def wala naka la wala lan la jub si yoon. Waaye bu ko deful, man li ma jooyul, keneen dina ko jooy ëllëg. Waaw, parce que man fii Yàlla ma suturaal rek, du sama doole, du sama munin. Dafa mujj bi dafa daw dugg fale si biir kër gi, dafa tiit bu mu gisee coow, dafa dawaat dugg si biir kër gi. Léegi nag bu mu demee ba guddi gi si laa toog ak moom, ma laaj ko ndaxte xale, ma ne ko nu mu demee, mu ne ko dañ ko ne na dugg si biir oto bi, mu ne du ma dugg. Ñu topp ko, mu ne du ma dugg. Si la ko jigéen ñi ko forcé ko nga dugal ko, si la kof booy bi mun koo téye, moto bi daanu, mu dàkk booy bi. Léegi na mu jaawale ndax si biti bi la dugg wala si biir kër gi. Mu ñëw, mu ne ko ana xale bu fi dugg? Ñu ne ko mu ngi ni. Mu ne ko na génn. Moom non, moom mënuñoo xam militaire parce que solu tenue militaire. Moom si carte bu mu yor lañ ne militaire la, carte militaire. Moom solul benn yére militaire, comme ni ma soloo nii la sol, yére yi simple la sol, yor kaksam, takk camouflage am. Militaire bi ñoom ñoo ko vérifié carte mi, xam ne dafa ko yor carte am. Ñun na mayuñu ko fu muy xalaatee di génnee carte wala leneen, parce que bu ma dóorut woon, mun na nekk munoon naa yóbbu xale bi, ndaxte bu génnoon carte bu ne nii. Waaye bu ma dóoree rek, ma ne ko tayal naa ko sama bakkan. Léegi nag du ma dóor ba pare samay njaboot nekk fi mu yombee noonu. Looloo tax na fii amul lu muy xalaatee ay gendarme la wala police wala militaire la. Looloo tax xalaatu ko fi, mayuñu ko ko. Élèves yi ñu sàmm seen doom yi, téye seen doom yi, ñu leen di jàngal. Ku woo sa doom kaay ma yónnee la, kaay ma def lii, lankal yëpp yamuñu. Man toujours loolu laa di wax. Kii lu ma ci Yàlla suturaal mooy village ba la jóge, dafa xaw a ragal. Waaye bu nekkoon ñu juddu woon fii, kaay ma jox la juróom, day dem. Waaw, waaye kii village bi la jóge ñëw, amu ko fi sax at. Moo tax kii bu ko woowee te xamu ko mu lànk, waaw.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu. Lii moo nekkoon la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Jaajëfal leen fu waay nekk, nuyu leen baax a baax, jox leen suñuy loxoy xol, di leen itam ñaanal kare mu jàmm ak itam weeru kooru jàmm. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Lii moo nekkoon te daal la nga xamante ni nag andi nañ leen ko ci revue de presse ak fait divers. Waaye nag bala ñoo daaneel, mbokk yi, dañuy nuyu baax a baax suñuy fidèle internet yi nga xamante ni bis bu nekk dañuy ànd ak ñun saa su nekk rek fépp ci diwaanu Sénégal ak li ko wër. Nuyu bu baax a baax suñu yaay Adja Sukay Diouf depuis Mbour 1 Thiès, nuyu ko bu baax a baax, moom muy nga xamante ni nag moom mooy yaayu émission bi. Nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, nuyu itam suñ nijaay, suñ papa Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, nuyu ko mook soxnaam, ziar leen bu baax a baax. Serigne As Diop, ziar ko moom itam bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom itam. Abdourahmane Diop, di ko ziar bu baax a baax. Sama doom baay Haji Maodo Anne, ziar ko bu baax a baax. Gata Clarisse, sama magu bopp, moom itam nuyu naa ko bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc, moom itam maa ngi koy nuyu. Aïssatou Sy depuis Lyon, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ziar nañ leen bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax. Jojo Diop, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax, macha Allah. Kevin Massier, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Ela Sakho, ziar naa la toi aussi. Amadou Latir Guèye, merci beaucoup, jërëjëf. Eva Bouti, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Pape Cissé Pape, merci beaucoup. Pape Fodé Senghor, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Bintu Mané, merci beaucoup. El Hadj Ndiaye Lambaye, Stanley Zor Bawil Mams, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, merci beaucoup. Sadio 77 08, maa ngi koy nuyu moom itam. Cheikh Dieye, toi aussi. Ibrahima Dia, sama jarbaat depuis Kaffrine, maa ngi koy nuyu moom ak waa Kaffrine yëpp. Cheikh Thiaw, maa ngi lay nuyu yow itam. Mansour Ndione Ndione Kaana, Abdou Dia, kii moom démb daf maa sànni xeer, nee na ma démb koor gi ma jàpp, moo tax démb ñu jaawale éléments yi. Waaye Yàlla baax na, des fois dafay am, des fois moom erreur technique day am, ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Démb xam nga rek ak koor gi, xam naa ni peut-être mooy loolu quoi, waaye itam dafay am, ñu ngi leen jéggalu bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Elzo Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu. Sadio 77 08, Souleymane Camara, Ousmane Diop 41 10, ak kii di Mballo Guèye, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Matlabul Fawzeyni, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Boulaye Ka, merci beaucoup. Maa ngi nuyu itam bu baax a baax California Beat, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, merci beaucoup toi aussi. Nuyul ñu waa California bu baax a baax, maa ngi leen ziare ñëpp.
Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Diop, waaw, gis nga de démb de moom, démb moom xam naa ni moom démb moom séeréer yi ma laal quoi, moo tax xam naa ni xëdd bi moo xaw a diis moo tax. Ah Musta, waaw, Moussa Tall Ndiaye, yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fatou Danfaxa, merci beaucoup, toi aussi maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sadio 77 08, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Serigne Ndiaye, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Ah, nuyu itam Awa Ndaw borom kër yi. Yéen ñëpp daal fu gaay nekk rek jox nañ leen suñu loxoy xool, ñaanal leen weeru koor jàmm. Mbokk yi, di leen fàttali bu baax a baax rek, mën ngeen ñoo envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 ngir jokkoo ak ñun directement, wala 75 525 52 16 mbaa 77 531 25 79 ngir leen envoyé la nga xamante ni moo di seen bataaxal. Ñun itam jarale leen ko. Nuyu nañ bu baax a baax suñu papa Alaaj Mamadou Soumaré, moom itam di ziar ko bu baax a baax ak jaamu tukulóor, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Rendez-vous suba ak jàmm incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.